Jullit la woon. Li tax ma di leen wax ne jullit la woon, baatab jullit, dama dégg ci Seydi Aliou sama baay Maolana, mu ne bi Sey Maolana Cheikh Ibrahima Niass nelawee bañ ne ay tey waada wi dana rëy, Serigne Aliou dana wax lu gudd, fi la ñuy fanaan tey. Mu ñëw rek ne asalaamaaleykum, nit ñi fay ko. Mu ne sëriñ bii tëdd, ma xam ko mu xam ma, jullit la woon te dafa juboo woon ak boromam. Loolu doy na seede. Imam Hassan maa ngi koy seedal ci loolu, jullit dëgg la woon te dafa juboo woon ak boromam. Métti na lool foo xam ne métti mosut faa àgg ci man, waaye dañuy dellu ci Yàlla rek. Lillahi ma ata wa lillahi ma axad, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jógee te ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu, te du lu tamit. Te Imam Hassan noonu rek la mën a demee, ndax bu feebaroon ba àddina bi yëg ko, kon ñëpp danañ takkaayu ñaanal ko Yàlla. Te Yàlla moo wax ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Te kon suñ ko bu feebaroon nit ñi yëg ko, dinañ ko ñaanal Yàlla, kon du dem. Waaye nii rek la mën a demee. Ak lim jëf ci lu baax ak lim def ci lu baax, warta am sukuraat bu yàgg, warta feebar di tëdd lat. Waaw, luy ci fadlullahi la yuti man yasha. Ku ko Yàlla may lu métti la ci ñu ngi fi bàyyi, waaye moom mii dem moom lu baax la ci moom, ndax uy ji sa borom mu gaaw moo gën mu yeex. Te dem na dem bu rafet, ndax koo xam ne yow yaa julli fajar, julli tusubaar, julli takkusaan, julli timis, di liggéeye, yóbbaale yow benn bari julli bi fajar di jotat nga dem, loolu may Yàlla la. Yàlla moo ko may loolu. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha.